Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waaw, ñi ngi fii tey ci sunuactu.com quoi, ci rubrique fii lay bale. Waaw, ma ñëwaat, ma ñëw fii tey quoi pour bëgg leen a bégal tey tuuti, incha Allah rabi. Aja sama gars yi, tey di yomb de. Waaw, kii benn paa la quoi, benn paa la bu Baye Galaay leen koy woowee. Baye Galaay, Baye Galaay daal moo fi def lu yéeme loo xam ne kenn mësu koo gis moom ci këru àdduna. Maam ndeysaan ci dëkk bi la dëkk quoi, dafay nawet si. Léegi bi mu fi nawet see ci dëkk bi, ndeysaan benn jour daal sëñ bi mu def lu yéeme ci digg ëtt bi sëñ bi, ci digg penc mi sëñ bi def fa lu yéeme. Sëñ bi dafa day wu yéeme sëñ bi, day yoo xam ne daal ñëpp di ko yéem sëñ bi. Day wi li ci gën a yéeme moom, day wi bi mu ko dayee ba pare, day wi daa sax karaw. Maanaam ñëpp di yéemu ci, waa dëkk bi yëpp génn di yéemu ci day wi, nan ay waay dayu Baye Galaay yi, ñi naan ay waay dayu Galaay waay, ay waay lii lii lii. Sëñ bi Baye Galaay jógee tool yi, sëñ bi ñëw dégg sëñ bi gone yi di ko waxtaane yëpp, sëñ bi mu raar koñ ba, mu raar dëkk ba, daal di génn, daal di gàddaay, daal di demaat ci beneen dëkk nawetaane fa quoi. Léegi fa nawetaanee, nawet fa, nawet fa, sëñ bi toog lu mat ay 20 at, daal di toogaat, daal ne comme que dëkk bi daal affaire bi mën na ay 20 at ak yooyu, fii nii instant bii nii affaire bi war naa jeex quoi. Léegi xaaral ma jéem a delluwaat daal xoolaat dëkk ba xam, parce que yaakaar naa daal génération boobu war na faa jóge quoi. Ndekete am na gone yu ca nekkoon, ñu jógee ci dëkk bi di ñëw bay dugg ci dëkk bi rek, ni muy duggee ci dëkk bi juste rek mu fekk ñaari xale yu toog di waxtaan di dama yeeg yooyu noonu quoi. Mu daal di ñëw, daal leen nuyu, daal ne leen na ngeen def, yéen ngi si jàmm baax a baax. Daal ne ah yéen dafa mel ne moom xanaa xàmmee mu fekk nga kii wala fekk xanaa léegi ngeen judd affaire yi noonu, di leen laaj noonu quoi. Laaj kee naan ko yow moom yow kañ nga judd, yow dafa mel ne de yow moom xam naa rek. Booy bi daan ne ko nii man de sëñ bi du ma xàmmewu xaw ma samay at quoi, waaye chaque jour damay dégg sama papa di wax naan atum day Baye Galaay wax. Ci laa judd rek paa bi de parc yi tourné, xam na ne histoire boobu ba léegi moom mi ngi fi du jeex daal.